Faye ma ngi koy amal foofee ci Luanda, plus précisément ci réew mu Angola. La ñu njëkk a gis ci ay activités nag bokk na rencontre bi nga xam ne daal na koy rencontré ñii di les Sénégalais qui vivent en Angola. Waaye également ci kanam tuuti dinañ gën a dikk ci yaatal ginnaaw li nga xam ne moo nekk ay revendications yoo xam ne ñoom maanaam seen mbébét gi nga xam ne rek ñu ngi koy sàkku ci njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye tontu ga nga xam ne également wala sax éclaircissement yi nga xam ne moom njiitu réew mi, son excellence, daan na koy apporter jëmale ko rek ci fànn wi ni mel. Alors tonton Fall, actuellement le président de la République, comme ni ñu ko annoncé woon lors du conseil des ministres dernier, moom jamono ji nag mu nekk ca Angola ngir li nga xam ne rek moo dox ci diggante ñaari réew yi, waaye luy taxal diggante ñaari réew yi tamit ci loolu la ñuy dox.
Di ko ñaanal rek mu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Waaye rappelé ko 1960 ba nëga ni nii la mos a demee. Président de la République daa war day génn di dem, yeneen président di fi ñëw. Premier ministre day génn di dem, yeneen premier ministre di fi ñëw. Dama ne nii la mos a demee. Dafa dem ba dañ koy xalaat di ci xalaat yenn ma Samba ak ma Demba, mais nii la mos a demee. État la. Une république et une nation. Dafa am chef de l'état. Chef de l'état boobu mooy le président de la république. Moom mooy war dem di ci bitim réew di waxtaan ak ña fa nekk ay moromam. Di waxtaan ak ña xam ni ci bitim réew sénégalais lañu, mais dañu dem voyager, les sénégalais de l'extérieur. Li mu def loolu la war a def. Mun ci lii mooy rôlam, loolu la war a def. Kon ñu ngi koy waxal, mu ngi koy ñaanal mu dem ak jàmm te ñëw ak jàmm. Te loolu la mën a def.
Oui, mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Bu ko dikkee defee rek ñu daal di dikk ci li nga xam ne moo nekk les revendications des Sénégalais qui vivent en Angola. Ca loolee Tonton Fall, bokk na ci li nga xam ne moo nekk ginnaaw ñoom ña nga yor ay projet tout comme autre nit ñi nga xam ne rek ay Sénégalais lañ te yor ay projet, waaye la leen manqué bokk na tey jii ci li nga xam ne moo nekk cadre financement. Mais ci ginnaaw loolu yi tamit daan nañ ci boole ne bëgg nañ ay bourses yi nga xam ne moo nekk pour seeni ay njaboot ngir ñu mën a génn rek daal di dem jàngi fa nga xam ne foofu lañ war a mën a dem, waaye également des formations ak li nga xam ne tey jii moo jëm ci wàllum logement, mais également lii di ay documents administratifs ak li nga xam ne moo ñeel lii di les titres de voyage. Loolu bokk ci revendication yi nga xam ne ñoom sénégalais yi daan nañ koy xamal le président de la République.
Man nga maa dimbali ma di nga ma may ma sensé li nga wax.
Oui.
Du revendication, doléance la.
En quelque sorte, oui.
Ay doléance, du revendication.
D'accord.
Doléance yooyu. Moo musa am. Lu tax muy dem foofu, dem seeti, dem rendre visite, def benn visite officielle. Ñooñu dañ caa bokk. Ndax bu demee ba benn réew, bu demee ci benn réew, waxuma Rwanda, benn réew laa bëgg. Réew bu mu mën a dem, en tant que président de la République, am na ay sénégalais yu fa nekk. Sénégalais war na leen rencontrer, waxtaan ak ñoom, te moom musa am. Loolu la Senghor doon def, Abdou Diouf di ko def, Abdoulaye def ko, Macky Sall mii moom la def, moom itam moom la def. Ëllëg bu fi jógee itam keneen da koy def. Mais du revendication la ñuy laaj ñoom, parce que duñ sont pas des syndicalistes. Ñoom ay dañuy doléance li ñu soxla dama rek moom la ñuy laaj, te moom la. Te loolu nag bu fa président demul, premier ministre dem fa, keneen dem fa, duñ ko mën a xam. Su fa demee d'accord ak ñoom la ñuy dund, mu xam ko, ñu wax ko lii la ñuy dund. Loo ñu ci mën a jàppale, mu jàppale leen ci. Loolu la. Voilà.
Alors mu ngi noonu ci loolee rek tonton Fall, dañuy taxaw tey jii ci li nga xam ne moo nekk le cadre des financements, parce que comme ni ñu ko waxee rek, bëri na ci ñoom ñoo xam ne ña nga yor ay projet, waaye fi mu nekk ni ku leen taxawu ci ay wàllum financement daal ñàkk nañ ko lool.
Voilà, moo lay xamal ni tukki yomb na lool, mais nga dël see jafe. La ñu am problème ba ñu am. Ci foofu ñu nekk ci Rwanda, ca Rwanda fanati.
Angola.
Angola. Moom la Sénégalais am fii. Problème mu financement, problème mu bourse, problème madame moo dem. Waaye comme fu ñu mën a nekk sénégalais lañu, fu ñu mën a taxaw, temps bu ñu mën a nekk sénégalais lañu. Lu mérite lu sénégalais yi mérito, ñi fi nekk ci dëkk bi ñoom dañ ko mérito. Mais ñoom loolu la ñuy jooy, la sénégalais yi jooy fii. Te yàgg nañ ko jooy nag, jooy ñu ko tey rek de, yàgg nañ ko jooy. Tey bu jóge président jógee foofu. Tey boo demee tey bu président jógee foofu, réew bu mën a demee tam lii ñu ko wax moom lañ koy waxaat rek. Parce que yooyu nag réew yëpp noonu la demee. Problème situation bi, situation mondiale la. Fépp Sénégal nekk ci àdduna bi. Ak beneen bitim réew, beneen ku nekk beneen réew nekk Sénégal gii. Ñoo yem même problème. Ñoo yem même problème. Problème yooyu nag ñun ñu suñuy njiit yi ñoo ciy def li ñu man. Xam nga boo fàttaloo am na fay ministre seen ministre chargé des Sénégalais et de l'extérieur. Ñoom am fi ñun intégration africaine. Am déet, yooyu moo lay wax ñooñu loolu mooy seen liggéey. Waaye gëm naa ni bu fa demee dem ba ci ñoom waxtaan ak ñoom pour xam seeni doléance, pour bu ñëwee mu mën ci rapporter ay solution moo ko fa yóbbu.
Mais la muy def noonu rôle am rek la, wàccagul àndam, voilà.
Mu ngi noonu. Bu ko defee rek, ba tey ci loolu sax la ñuy daal di rek desandi ak li nga xam ne moo nekk les 1525 milliards yi nga xam ne daal dina koy annoncé rek ne daal dinañ koy dugal ci li nga xam ne moo nekk DER/FJ, tey jii daal di koy jagleel uniquement pour les Sénégalais de la diaspora. Tourna Fall, loolu aussi mën nañoo jàpp ne rek akub jéego la, wala sax ñu daal di gën a bàyyi xel tey jii ñi nga xam ne ñoo nekk les Sénégalais qui vivent donc à l'extérieur. Tey jii, Tourna Fall, comme ni ko le président de la République waxee, ci lu toll ci mille donc 525 milliards yoo xam ne rek daal dinañ koy dugal ci DER et particulièrement pour la diaspora, loolu aussi ndax mën nañ ko jàppee li nga xam ne moo nekk akum ndimbal goo xam ne tey jii ñu ngi koy defal diaspora bi?
Information moom bett ci yëguma ko, xaw ma ko woon, wax dëgg Yàlla. 1500 milliards.
1525 milliards.
25 milliards ñu yóbbu ko étranger
DER pour la diaspora, oui.
Ah, c'est formidable ça. Kon que ñoom nañ ñibbisi. Ñoom di non. Bu ñu joxee 1500 milliards, nañu ñibbisi, amatul sax. Te bu ñu leen joxee 1500 milliards, ñu nekk Sénégal ñaata la leen war a jox? Lépp lu ñuy dund fële, li Sénégal yi dund fi moo gën a garaaw. Man nag dafa am noo mel. Te ñaanuma Yàlla mu dem mu dañ. Suñ jëlee 1500 milliards da ko yóbbu diaspora ba, Sénégal gi ñaata dañu war a am fii? Ñi fi nekk te amuñu liggéey, amuñu luñ jàpp. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax a baax bu ñu demee ba Sénégal di jël 1500 milliards di ko jox diaspora bi. Kon wax naa ne yaakaar naa ni trillion wala billion war na am ci Sénégal bu ñu jox Sénégalais yi. Ça m'a fait que réconforter. Wante gëm naa ni daal, d'accord naa ni jox leen parce que ay Sénégalais lañu. Waaye ñi nekk fi itam yoruñu dara, ñu bañ ñu dem ci géej gi, ba ñu rey seen bopp, wala ñu sàcc yëfi jàmbur, lu ñu jël yëfi jàmbur. Nañ leen jàppale yoom aussi bu ñu bëggee mu dox. Man loolu laa gëm.
D'accord. Ba tey ci cadre financement yooyu sax, Tonton Fall, moom mii di le président de la République mu ngi élaborer tey jii la question donc bi nga xam ne jaar nay jëm ci problème de remboursement. Ginnaaw kenn ku ci nekk boo taxawee da nga naan am naa projet, donc bëgg naa ko ma financer, waaye ndax bu ñu la financer di nga daal di rek delloo koppar ga ca anam ya nga xam ne moom la waree, wala sax ca àpp ga nga xam ne moom rek lañ la daal di àppal. Loolu aussi jàpp na ni tey jii day daal di jur ralenti par rapport ak ñi nga xam ne ñoom jox nañ leen xaalis ba pare, ñu war a fay pour ñu mën a financer ñeneen ñi.
Non, képp ku revolving la, loolu revolving la tudd. En financement revolving. Léegi plaque tournante la, revolving la tudd. C'est-à-dire que bu la joxee, da ngay fay ñu jox ma. Su ma joxee ma fay keneen jox keneen, mais su ñu joxee nga téye, fay du am. C'est-à-dire que dañoo war a fay. Képp ku ñu jox xaalisu DER da nga ko war a fay. Te ka fa nekk nag ñàkkul fay la. Ay mbooj ñàkkul fu la, ñàkkul fay la. Ku ci yor dërëmam di ko fay. Xam naa loolu. Kama xamoon démb ak bëkk démb. Ku fa yor ñaari dërëmam di ko fay. Xaw ma nag la fa jëkk a nekkoon. Parce que mi ka fa jëkk a nekk wax na, dégg naa ñu ni dañ ko wax mu ni 40 milliards yi ñi ko jënd, ñi ko leboon dee nañ ci géej gi. Kon dañuy revenir ci 1500 milliards yi président dañ ko yóbbu ci diaspora ba. Man je crois que 40 milliards yi dem ci géej gi, ñi dem ci ñi yor dee dem ci géej gi, nañu fexe ba ñi fi nekk ñu leen bu leen dem ci géej gi, wan leen ay moyens yu ñuy liggéeyee ba ñoom dañ dem ci géej gi. Loolu baax na ci aussi. Fexe ba parce que 1500 milliards du ñaari dërëm. 1500 milliards bari na. Am na lu bari lu mën a régler. Waaw, te ñu bari ci ñoom tam war nañoo mën a ñibbisi parce que am na ñu nekk foofu ñoo xam ni la ñuy dund métti na. Boo fa amul mbokk wala nga am fa doom, wala nga am fay xarit, doo xam la ñuy dund métti na. Yaakaar naa ni loolu tam képp ku lepp xaalis bi da nga ko war a rembourser, da nga ko war a delloo. Da nga ko war a delloo à tout prix. Da nga ko war a delloo. Ay dem boobu nag man xam naa ko baax a baax a baax. Xam naa ni ñàkkul loolu, ñàkkul fayda ba nga xam ni, wala mu ñàkk ful la ba nga xam ni nit ñi dañuy leb xaalis mu ñu dénk ko lu toll ni DER, nit ñi leb ko bañ ko fay. Ñàkkul fula ci loolu. Waaye xam nga y a une différence entre fayda ak fulla. Ñu bari xamuñu loolu nag. Fulla mooy boo rombee nit ñi da nga du da ngay fas sa kanam. Kenn du la mën a dugg ci yow, loolu mooy fulla. Mais fayda nag mooy li nga moom nga téye ko sa bopp. Li nga moom, kenn du ca jaar sàkk, loolu mooy fayda. Bokkul ak fulla de. Am fulla, am faydaa ko gën. Mais fulla ak fayda la ñu gaa yi wax. Te fulla nag, boo rombee nit ñi asalaamaaleykum, kenn mënut a dugg ci yow, mënut a dugg ci kenn. Ah, ndaw si dafa am fulla wala góor gi dafa am fulla. Mais fayda moo ëpp solo parce que soo amee fayda, li nga xam li nga war a def da nga koy def, doo tooñ, da nga jaar ci yoon, teg ko ci dëgg te doo wuruj. Kooku moo am fayda. Dëgg ne yaa ñàkk fayda.
Yaa ñàkk fayda, yaa ñàkk fulla, kenn du ko wax. Parce que ñàkk fulla sax du xas, parce que mooy ki xam ne dafa gee su la rombee day foog yow fa ka ree. Waaw, fayda nag boo ko ñàkkee moo gën a bon ñàkk fulla. Voilà.
Alors mu ngi noonu, juste pour terminer ci li nga xam ni moo nekk demum son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Angola, moom itamit mag ñi annoncé rek, tonton Fall, li nga xam ne moo nekk lii di bésu 17 fan donc ak 7, mu nekk le 17 donc décembre, mu nekk ak journée boo xam ne rek daal dinañ koy jagleel ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk waa diaspora bi. Loolu aussi bokk na ci annonce bi nga xam ne le président de la République daal dina koy def, ne loolu yëpp ngir ritaxal diggante ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk ay doomu Sénégal nekk ca bitim réew ak ñi nga xam ne tey moo nekk seen doxalinum réew. Donc ba tax na ñu daal di leen jagleel li nga xam ne moo nekk bés bi ni mel.
Bés bi nangu naa ko de. Ci kaw ñu yëg ko ci xol yi te bañ ko manifester. Fête yi bari na, manifestation yi bari na, yàq xaalis yi bari na, te Sénégal amul xaalis bu ñu yàq. Nangu naa man. Ñu xam ne journée bii diaspora bi moo ko moom. Yaa may dégg? Journée bii fexe ba ku nekk ci kaso bi, nekk diaspora, nekk ci kaso yi, ñu fexe lu ñu la génnee. Ku amul loo jëlee avocat, ñu fexe lu ñu la jëlal avocat. Képp ko xam da nga fa am ay difficulté, ñu fexe la indiwaat. D'accord naa ci journée boobu de. Mais d'accord ci manifestation yi. Parce que yàq xaalis la, te Sénégal ab tollu fi ñu yàqee. Sénégal dafa bari fête. Tey bu ñu la waxee nii, tey am na 45 jours yoo xam ne Sénégal dañ koy feetu. Loolu ëpp na ci réew. Il faut ñu wàññi fête yi. Yokk temps de travail bi. Dama ni 8 heures de temps dafa ndaw ci réew moo xam dafa war a développer. Dañoo war a travailler ñun en tout le temps, en tout lieu et en toutes circonstances. Mais liggéey boo gis nag, dafa am lu mu tollool. Donc dañ ko war a rémunérer par rapport à son travail. Moo tax il faut que suñ demee ba jël 1500 milliards jat jat jatal kii ko.
Jox ko waa diaspora.
Jox waa leen ko bëgg leen ko jox. Kon Sénégal mi bëgg a neex. Kon na nit ñi dal te nangoo liggéey nag. Wax ci foofu la nekk. Awma lu ma liggéey mën na nekk, parce que li indi problème mu ñàkk liggéey bi mooy Sénégal moom amul ay industrie, amul ay usine, amul lenn. Ñun bi ñu nekkee xale, bu midi Moussa jot, soo demee place de France, da nga oto yu jóge chemin de fer, yu jóge fii, yu jóge fii, kenn xamul nu muy toll. Mais tey doo gis benn oto wàccee ñu jóge liggéey. Kon li gën mooy ñu fexe ba li ñu am ci suñu alal, ñun am ko ci ressources minières yii, ñu industrialiser ko ba xale yi mën a toog ci réew mi, mën a liggéey. Kii moom employé de la jeunesse moom gëwuma ko man Fall Mao.
Emploi de la jeunesse.
Gëwuma ko.
Lan moo tax gëmoo ko?
Dama ni employé nit ñi war a liggéey, ku wér, am temps boo liggéeyee, mën a liggéey, am compétence, war nga mën a liggéey ba 70 ans, 80 ans. Dañu bàyyi nit ñi foofu. Financement yi boo xoolee, mag ñi bokkatuñ ci, te mag ñi ñoo gën a wóor xale yi. Doo gis fenn benn mag boo xam ne bii day jël bateau naa dem gaal gi ba bay dee ci gaal gi, day toog fii. Te mag ñi ñoo yor kër yi. Kon ku yor kër yi, yor xale yi, yor jabar yi, yor doom yi, war na am loo téye. Mag ñi mën nañu liggéey. Dañ jox ñu liggéey. Mais boo xam ne góor ak jigéen, jigéen ñi daal ak xale yi ñoo bokk ci financement yi xam ne état ko moom, foofu état war na ko xoolaat. Loolu man mus dama ko mus fu ma toogee ñu wax naa leen ko. Su ma taa bu ma toogee ñoom wax naa leen ànduma ci ni ngeen koy defee, parce que am na mag ñoo xam ne ñii toll nañ ci digg liggéey. Ku am 40 ans jëm kaw, 40 ans ba 50 ans, ba 50 ans ba 60 ans, war ngaa mën financement. Même banque sax boo amee 60 ans ñoom tuuti la financé, ndax naa da ngay dee. Mais d'accord, celui qui vit sa vie communique sa mort. Mais nag la mort moom amul ma amul mag, amul ndaw. La mort amul mag, amul ndaw. Il faut ñu généraliser l'employabilité bi. Fexe ba ñëpp am ñi war a am emploi am ko. Du âge la ñuy liggéeyee. Man nga nekk xale te am te nga yaafus, bëggoo dara, xamoo dara. Am na fi. Tu as tous les moyens pour nga liggéey, mais doo liggéey. Mag mi nga xam ni day dem ci àll ba taxani mat, ñëw jaay ko, jox jabaram mu dem dépense, kooku war nañ ko mettre en considération. Mais dama gëm ni loolu moom ñàkk a dajoog ñàkk a jàkkaarloo le premier ministre ou bien le président de la République. Saa bu ma jàkkaarloog Ousmane Sonko, le premier ministre, guddi yii, wala ma tàgg jàkkaarloo président de la République Bassirou Diomaye guddi yii, dinaa leen ko wax. Nañu bàyyi limité xale yi ñi war a am financement yi. Am na mag ñoo fi ne ñoo gën a dégourdi xale yi te amuñu liggéey. Mais bu ñu ko jëlee seppi seppi nit ñi teg fële, ji jël di jox ñii, loolu man Fall Mao ànduma ci. Depuis nag ci Abdoulaye Wade ba tey noonu la.
Dama ni, depuis ca Abdoulaye Wade ba tey nii la dañu seppi nit ñi pour ñu am financement. Te lu man gëwuma ko man Fall Mao. Li ma gëm mooy ñëpp, képp ku wér bëgg liggéey, war ngaa mën a liggéey su ne joxee moom boo liggéey. Loolu laa gëm.
Mu ngi noonu. Donc balaa ba ko fàtte sax, Dounda Fall également ci donc tukki nemmeeku bi nga xam ni moo daal di ñeel donc juróom-ñaareelu sommet bi nga xam ne diggante Union européenne ak lii di Union africaine rek la Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njiitu réew mi Sénégal, daal di yëkkatee yooyu la kàddu. Waaye également, Dounda Fall, donc gis nañ ne daal dinay recevoir ki nga xam ne moo nekk donc le président du Banque africaine de développement, mu nekk Mohamed Ould Tah. Moom nag yi tamit njiitalum BAD bi ni mel, ginnaaw kàddu yi nga xam ne daal nañu nemmeeku, mu daal di koy yëkkati ne rek ginnaaw li nga xam ne moo nekk bile banque, pare nañu temb ngir andi lépp loo xam ne cadre accompagnement la, waaye lépp loo xam ne tey jii daal dina jëm ci wàllum financement diggante banque bi di Banque africaine de développement ak li nga xam ne moo nekk réew mu Sénégal.
La xam nga Banque africaine de développement la ñu wax. Kon Sénégal ci la bokk.
Bien sûr.
Am déet?
Oui.
Mais li ma lay xamal mooy sommet bi amoon démb, am tey, président ya nekk africain yi fa nekk yépp, biñ jëlee kaddu, xam nañu Afrique ngi changé ci liberté. Gisoo fa benn président boo xam ne da ngay jël président européen di ko tagg wala nga ko seen dañoo défendre Afrique. Ñoom ñëpp ku ne wax wax ju rafet, joo xam ne lii ça fait des années noonu mooy demee. Parce que la poussée de l'indépendance là, il faut ñu éradiquer ko. La poussée de l'indépendance, c'est le système. C'est-à-dire que ki nekk tey, boo nekkee fa non président Sénégal wala nga nekk Mali wala Gambie wala feneen, wala nga nekk Burkina Botswana wala nga nekk Nigéria wala nga nekk foo ma nekk, bu ab européen taxawee, dañ koy jox gëdd, yow duñ jox gëdd. Loolu jeex na fi. Soo xoolee ni ñu taxawee ak ni ñu organisé tey, nga xam ne loolu jeex na, jeex na. Te loolu ci la leen di woo. Doo fa dégg benn discours bu mol, discours bu muul muu doo ko fa gis ci président africain yi fi dem. Doo fa dégg benn discours naa ñu accam dafa am fenn dong laa ragaloon. Côte d'Ivoire. Laa ragaloon. Képp ni moom mën naa def discours bu mol bu muu, mais ñi gis ñëpp bu ñu jëlee kaddu di nga xam ne ay goroy wax, parce qu'il est temps nag l'Europe nous laisse en paix. Voilà.
Voilà, bu ko defee rek ñu daal di addu yi tamit jëmaat ci beneen tukki nemmeeku boo xam ne Elimane Diori ji moom itamit jamono ji ma ngi koy def.